Jaajëfati sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen balaaxu, di leen baax, ñaan suñu borom boo ñu baal, di leen jégalu bu baax a baax. Waaw, tey ñu ñëw comme ça ni ñu koy faral di defee chaque jour rek, indi leen benn option encore comme ça ñuy mën a génne ko bu baax a baax. Te ñu indi leen option bu am solo, bu am solo lool sax, pour ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Te bii ñëwaat tamit moo ko dàq, muy affaire nationalité yi. Prochaine vidéo prochaine moom leen indi nationalité yi. Xam naa ne instant yi ma ngi daw bu baax a baax, gars yi ñu ngi ci bàyyi xel, mais dañ leen indi leeral leen lépp ak ni ngeen def am ko lépp ba mu yomb. Mais seetaan leen bi ba noppi, bi neex na. Bu noppee ngeen abonné bu baax. Képp koo xam ne abonné ko, boo defee vidéo bii ñoo dañ ci mën a jot sans ñu mën la ko partager, parce que bu ñu ko partagé ba ak suut ci yow nga xam ne ak suut. Léegi bu fekkee abonné nga nag, activé notification yi, vidéo bu ñu def dana ñëw direct, da nga ko mën a seetaan. Ok, te ngeen compétir laal ko, mooy partagé ko. Ok, jaay sama gars yi, woon naa leen bu baax ci suuf comme nan ngay def pour mën a abonné. Ok, léegi li leen di tey mooy PIS. PIS mooy benn affaire la boo xam ne si salaire bu gouvernement bi di joxe. An waaw, léegi loolu yaa naa ñu bëri sax xëy na xam nañ ko, mais ñu bëri tamit xamuñu ko, wala ñu ngi koy dégg xamuñu ko, te fekk war nañ ko mën a jot, mais jéemuñu ko lijjanti sax, duñ ko jot. Te fekk ni faaw nga dem xool ko, dem jëli ko, ñu jox la ko. Lu ni maye dong la, kenn daggulu ko fenn. Loolu yaakaar naa neex na de. Ok, léegi ni nga ko mën a xamee mooy benn, da nga am cadastre PIS, numéro PIS. Numéro PIS mooy saa boo liggéey sa premier contrat Brésil, sa premier contrat ci la lay defal benn numéro PIS. Ki la njëkk a signé contrat dana la defal benn numéro PIS, moom lay créé. Ok, PIS, numéro PIS boobu noonu mooy dox chaque jour. Entreprise boobu mën a liggéeyaat, PIS boobu noonu moo fay dox. Léegi PIS boobu noonu, bu fekkee ni ban ko créé léegi mën na 5 ans lan wax, waxuñu nga liggéey 5 ans, waxuñu ban ko créé léegi bu matee 5 ans. Benn option baa ngi noonu. Deuxième bi, année bi nga xam ne jàll na, mooy année intérieure bi, liggéey nga fi minimum 30 jours. 30 jours soo bokk liggéey da nga fay ko. Bu fekkee ni encore sa salaire ëpp 2090 réal, te mooy deux salaires minimum aussi njiya, mooy 2020 bi nii, xëy na 2021 dana yokk. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ni ñu ko waxee, ñett yooyu ko képp koo xam ne si complété nga ko, am nga droit fayeku sa salaire at mu jot. Ok, léegi nag am na calendrier pour date bi nga xam ne moom nga war a fay ko xaalis bi. Date bi bu ñu la ko waxee, booy dem ñu la jox sa xaalis gratuitement. Loolu moom neex na, yaakaar naa neex naa dégg. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ni ñu leen ko waxee. Daanaa ñu bëri xam nañ ko ci. Kon ci date nangam boo ko amee, boo ko defee da nga dem jot sa xaalis nii, da nga àgg dañ jot ñi koy kii bëri na. Kon ñi pour ñu ci jotagul, ñu partagé ko, ñu jot ci. Tey tam yi leen doon wax muy sac émergence ak yooyu yëpp bi beneen la encore, bokkut ak boobu. Ngeen bàyyi ci xel te xam ni du bokkut ak booba. Salaire yi ñuy joxe fi moo bëri. Brésil moom, ni ko bàyyi jëriñ di wax rek, nee na ko yaru mën fee nekk, parce que bëri na neexal daal, te ay kay jafeluñ ko. Nationalité sant yi dañ koy saraxe daanaka, mais danañ leen ci indi leeral yu am solo. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax te ngeen seetaan vidéo ba mu jeex. Finalement bu dana leen jox gën a, dana leen ci gën a leeral. Ok, léegi xaaral ñu indi leen calendrier bi pour ngeen mën a xam. Calendrier bi mooy moo nekk nii ci suuf, ngeen xool kenn ku ne yéen a gis fii mu defee nascido, mooy mois bi nga xam ne mooy sa anniversaire, mois bi nga juddu. Ngeen baal ma ni ma ko waxee, waaye ci olof noonu la. Mois bi nga juddu, date bi nga war a fay, mois bi nga juddu, date bi nga war a fay ko ba nu mu jeex, ba 12 mois yi mat yépp mu ngi nii: juillet, août, septembre, octobre. Benn bu ne date bi nga war a jot mu ngi nii. Bu xoolee bu baax da nga xam ne date suur sàngam, boo demee ci kay sa jox la sa xaalis. Même première jour, première fois bi nag, boo ko jotee ba noppi ba cadastre, xëy na at bi di ñëw, bu fekkee complété nga comme droit yi li la wax noonu, dana la mën a transférer sa compte direct moom saa nga dem. Mais tamit nga dem jëli ko, yaakaar naa moo gën a yomb moom. Xaalis bu lay may moom, man moom paas ci 500 réal sax dama ko jaral ni waa ngeen jox la 1000, yaakaar naa kon baax na. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ni leen ko waxee, te ku ci jot ci vidéo yi nga partagé ko. Képp koo xam ne gan nga ci seen tamit, nga ci canal bi, nga abonné. Képp koo xam ne am nga lépp loo leen looy laaj, nga def ko commentaire ci suuf, nga ci suuf vidéo bi. Boo commentaire laaj ko, daan leen tontu incha Allah na mu gën a gaawee, dana la ko leeral. Te bu jaree def vidéo, bu fekkee ne lu xaw a kii, dana ko def vidéo pour ñëpp mën ca jariñu encore. Kon lépp loo xam si ne kii na la, yaakaar nga ne war na koo leeral, soo ko commentaire danañ ci mën a def vidéo pour ñu bëri mën ci xam. Ku boobaa yaa nga jariñuwaat ñu bëri yooyu itam noonu la demee. Ok, ngeen bàyyi ci xel baax a baax. Léegi nationalité yi, gars yi, def leen attention, neex na lool, neex na lool moom. Ku ci def ndànk rek mën si mën a jënd, parce que fii ak fin de année bi lañ wax, muy menos de 2 mois. Année bi moom pour mu jeex, yaakaar naa li ci des matul 2 mois. Ñu war cee reconnaître lu tolloog 6000 personnes process, 6000 personnes yaakaar naa boo ko génnee profil, yaakaar naa ñu bëri war nañ cee mën a am ko am chance dëgg dëgg dëgg. Ok, ni ñu koy defee nag mooy nekkul na ngay dem police fédérale bi yaa teg sa document léegi. Non, non, digital nga koy defee, lu yomb na. Kenn ku ne mën koo defee sa computador, moo xam sa machine ordinateur wala sa téléphone. Boo bàyyee xel bu baax a baax ni la koy waxee, da nga mën a am nationalité bu soob Yàlla. Bu fekkee conditions yi nga xam ni yin wax def nga ko, incha Allah da nga mën a am nationalité. Ok, ni ñu ko waxee nag mooy xëy na sax vidéo bi di ñëw, prochaine vidéo, ci lañ leen libéré, ci leen leen di leeral lépp li nga xam ne moom nga war a def ba nationalité, ba mën a am sa nationalité, ak fi ngay jaar ba déposer procès defal ko sa bopp yépp. Dana leen ko defal vidéo mu leer nañ. Ok, nga xam ne du ci am benn duvita encore, te lépp lu ci loo jar laajaat rek, bu ngeen defee ci kii bi suuf laaj ko, dana leen ko leeral. Mais dañ leen ci junj tuuti rek, mooy droit yi nga xam ne pour ngeen xam ne yow ba xam yow war ngaa war a déposer wala waroo déposer, yow sa jëm bopp mi seetaan. Muy kii 4 ans yi, bu fekkee matal nga 4 at yoo xam si ni ba nga amee résidence ak léegi, am nga droit déposer. Bu fekkee am nga marié ba marié, moo xam embarazo, moo xam união estável yooyu noonu, wala nga am fi doom, am nga droit déposer. Yooyu la. Bu fekkee ne marié yi moom un an donc la la may, bu fekkee ni certificat bi un an da nga war a déposer. Léegi yi ci des yëpp yi ñu ci daan metti, yooyu yëpp dajee amut, yombal nañ ko bokk, am na ci sax, mais yombal nañ ko, yombal nañ ko. Maanaam ñu doon mayee kayit bu yàggul, nga xam ne yi ñu doon laaj lépp laaj ko, jékki-jékki may ko carrément. Yii noonu la ne mayee nationalité. Kon yaakaar naa ku def ndànk bu baax a baax te juumoo ci ni ñu la ko waxee, nga remplir ko normal ni ñu la ko waxee, da nga mën a jot sa nationalité incha Allah. Ndax jubluwuñ ci lu nit ñi jariñu ci rek. Bu doon suñu bopp kese, yaakaar naa dana mën a yomb lijjanti, waaye bëgg nu lu ñëpp jariñu ci incha Allah. Kon ngeen xamee ko noonu rek, te képp koo xam si jot nga ci vidéo yi, nga partagé mu gën a yaatu, abonné, bu ko defee affaire yi mën a ñëw. Ah, jaay ngeen sama gars yi, à la prochaine.